Ça va bien? Ça va bien. Lu bees? Fan la? Fii la. Kan la kii? Ok. Salaamaaleykum. Ça va bien, maman? Ça va, alhamdoulilah. Ça va. Ça va bien. Ça va, ñu ngi fa. Koŋ-koŋ. Aïssata, naka mu?
Ça va bien.
Kontaan naa de ci accueil bi.
La gën a kontaan.
Yow sama turandoo nga sax.
Looloo tax ma bëgg la nag.
Ah, macha Allah, macha Allah. En fait, li ma bëgg a xam mooy lan moo tax yow, de tous les acteurs, nga tànn ma man Oumou pour ma ñëw seet si la.
Man bàyyi naa ñëpp tànn la yow, parce que yow ci épisode, ci saison bi yëpp, xool naa yow da nga am fulla te foofu kenn du la ci yab, da nga am caractère aussi.
Déggal déggal, yow daal fulla bee caractère moo Ah, merci, merci.
Waaw, ak ni ngay solo aussi tamit.
Yow daa mel ni kon ko am fulla caractère nga.
Tamit mën na nekk na.
Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Ah, daa mel ni gis naa ko de, gis naa ni nga duggee nii, xam nga fas sa kanam nii, ñëwaat toog def sa fulla.
Waaw, tamit jigéen noonu la war a mel.
Wax nga dëgg nag, jigéen dafa war a am fulla ak fayda. Sinon nag?
Ça va, cool nii.
Yow da ngay jàng wala?
Waaw, première laay def.
Yaay première ban série?
L.
Ah, L.
Waaw.
Mais yaa ngi ci góorgóorlu bu baax.
Waaw.
C'est sûr? Ah.
Bu baax.
Yaa ko wax de.
Maa ko wax.
Ban école ngay jànge?
Blaise Diagne.
Ah, Blaise Diagne. Ok, man nag de la Fosse laa nekkoon. Mais série scientifique laa defoon man. Xanaa nga gën a góorgóorlu ci jàng bi rek. Jàng moom boo ci nekkee moom da ngay concentré wu ci jàng te xam ne jàng dafa fiir. Bokkut ak leneen, comprendre nga, loolu la. Sinon nag?
Ça va nii, cool.
Mais yow exactement lan nga bëgg a xam ci Oumou? Lan moo la intéressé ci man tey ci sama vie? Lan nga ci bëgg a xam?
Man dama bëggoon xam ne est-ce que yow ci affaire théâtre bi rek nga yem wala la daa am leneen looy def aussi?
Waaw, man nag damay liggéey en dehors de théâtre bi. Xam nga, d'habitude ay contrat freelance lay am, maanaam da ngay liggéey ak ñoom pour benn contrat comme commercial. Ay nit dañuy am seeni produit, yow yaay assurer service après vente bi daal. Bu fekkee dafa am problème ak yooyu noonu, ça dépend complication yi ci biir yëpp nag mënuma ko expliquer, mais d'habitude loolu laa doon liggéey, mais à distance ak souvent ay anglophone wala ay francophone, ça dépend.
Épisode bu nekk dama doon gis yow à chaque fois da ngay participer rek, moo tax ma laaj.
Ah si si si, dëgg la nag, mais xam nga loo gis moom organisation la rek, comme ça di nga mën bu ñu la woowee tournage nga mën a ñëw tourner. Yàqalu la dara, ah, nekkul loo xam ne da nga koy def chaque jour, chaque minute, chaque instant. Ay deux trois fois ci semaine bi lañ lay woo, tu vois, loolu la rek, loolu la. Sinon nag ban beneen question nga bëgg a xam?
Ma bëggoon xam ndax am nga jëkkër.
Waaw, am naa jëkkër, damay sëy.
Ok, am nga doom tamit?
Non, amaguma doom nag. Amaguma doom.
Yàlla baax na, xam naa avec le temps di nga ko am nag, te j'espère que bu jigéen ngay taawloo.
Ah, amin amin.
Man bu jigéen laa bëgg nga taawloo nag.
Boo ci mënti taawlu rek baax na, jigéen ak góor yëpp baax na.
Waaw, yëpp baax na moom. ay seex sax.
Jamono ji ñu nekk. Ii, amin amin amin. Ay seex naqari naa gérer de.
Garaawul tak.
Yii, est-ce que du ma la yónnee benn bi, garder benn bi?
Ak mu may neex nag.
Loolu laay def sax nag.
Waaw.
Loolu laay def incha Allah. Sinon nag yow, j'espère que yow nekkoo ci yooyu ay affaire de ay farantoog yooyu.
Non, même pas. Non, du ma def loolu.
Ah, leer na.
Leer na.
Dinaa ko laajte ji de, damay génn laajte ko seen biir koñ.
Waaw.
Ah waaw, baax na.
Pod li mu la def daf ma metti tellement. Jour boobu dama ne dootuma seetaanati Pod et Marichou, parce que li mu la wax ni yow da nga bëgg góor foofu moom su ma rosoon ma xaru ci biir kër gi fii. Daf ko wax rek ma fay télé bi génn salle bi. Ma ne déedéet, loolu mënul nekk.
Dëgg la.
Te Pod, man foofu dama xalaat ni Pod n'est pas compréhensif, te yow bu mu nekkee woon ak Betty genre yooyu yow da nga ko comprendre woon, alors que yow fii bi nga amee relation ak Edu moom comprendre. Looloo tax ma ne man Pod dootuma ko seetaan.
Ah déedéet, seetaan ko. Xam nga li nga war a comprendre mooy que ne gaa man métti na ma, loo tax ma aalu dem sama yoon. Mais li nga war a comprendre mooy xam nga Pod moo ma yar, xam nga, te comme moo ma yar tàmmul di ma gis ak ay góor day fiir. Xam nga loolu moo ko jàpp rek. Xam nga mag moom taaw taaw moom dañuy fiir. Xam nga am nga mag bu góor day fiir. Ah, loolu la rek, noonu nga koy jàppee rek, mais du dara de. Te instant bi xam nga yëf yi daa jàpp, waaye biti daa yëngal yëf yi, donc looloo tax.
Mere naa la trop nag bi nga demee kër ñoom Edu, lu tax nga jox yaay ji xaalis noonu?
Ah, yow bëggoo loolu.
Mais mère bi tamit nag nañ waxante dëgg, mais mère boobu moom soo ko tàmbalee lu neex moom Da koy def yoonu tool.
Waaw, wax nga dëgg na, mais xam nga ñun xamante nañ. Xam nga mère yi boo leen gisee ñoom, xam nga ne yooyu lañ bëgg, danga leen koy jox nag.
Ah tamit nag, mais première fois rek nga def loolu.
Ii, xoolal, bàyyi rek may def noonu di ko gérer noonu. Mère yi noonu nga leen di gérer. Boo demee seet sa goro, defal noonu.
Waaw.
Yóbbul ko ay affaire yu baax, jox ko. Non, dinaa ko continuer sax. Danga may ñaanal kay may am lu ma koy continuer à chaque fois rek.
Naa la ñaanal incha Allah.
Ñaanal ma lool.
Chaque épisode na.
Waaw, sinon man daa am lu ma la bëggoon laaj ci saison 1, 2 ba 3, ban séquence moo la si gën a neex? Pas bu umu de, mais yëpp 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 daal, genre ci séquence yi la gën a neex. Après tam mën nga ñëw ci sama séquence bi la gën a neex.
Période ki affaire Momo. Momo bi mu demee Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire moo Pod bi pour dem jëli Marichou.
Ah ok.
Ci épisode yëpp nag, man côté boobu moo ma ci gën a neex.
Ah, mooy long métrage bi quoi.
Ak Momo bu mu nekk, bu mu demee ci Côte d'Ivoire ba ñibbisi, bi mu àndee ak ñaari garde du corps mi ñibbisi ba taxaw ak Kiné.
Ah.
Waaw, épisode yooyu moom ma ci neex. Ak yow ak Mor aussi. Mor aussi.
Waaw, man ak Mor, lan moo la si war a neex tam?
Mor nu muy réagir rek moo ma ci neex.
Naka lay réagir?
Moom nit ki ba pare di ko topp à chaque fois te nit ki nobu la.
Waa léegi bàyyi na ma, jeex na.
Bàyyi na la kay, daa mujjee sonn moo tax.
Ah, daf maa gisatul, dem seeti leneen. Waaw, ah noonu la, noonu la sax, noonu la. Mor daf maa sonal, Mor daf maa lakkal. Yow Mor depuis saison 1 tam.
Ah, yow tamit nga may ko chance am rek.
Déedéet, déedéet.
Ah.
Moo daal dafa mel ni
nit bu la toppee ba mu sës nag, danga koy comprendre rek.
Mais yow attends, yow Mor, heure su ma toog samay nawle, Mor teg ma gàcce. Su waxul boo condoléance, mi ngi wax xaw ma lan ak lan ak lan. Imagine loolu rek.
Bëgg daa bëggoon nga baate rek.
Non, damaa defar ba sonn, ma xam ne mënuma ci dara, ma dem sama yoon.
Ah kon de moom moo tax mujj naa dem moom.
Waa gis nga. Sinon yow exactement lan mooy sa passion dans la vie?
Affaire médecine laa bëgg a suivre.
Médecine nga bëgg a def?
Wala architecte genre yooyu, ingénieur genre yooyu.
Ingénieur. Mais mbaa xam nga ne tu dois faire partie des premiers, des meilleurs.
Loolu moom à chaque fois loolu lañ may wax.
Wax nañ la ko.
Wax nañ ma ko à chaque
Waaw, parce que instant bi affaire yi dafa saturé, xam nga. Te macha Allah léegi xale yi dañoo mën jàng, donc da ngay góorgóorlu nag nga faire partie de la crème, de la crème.
Chaque fois nag moom lañ may wax. Del jàng, del jàng pour nekk genre yooyu moom foog nga jàng.
Ñun dañu tàmmaloon bi ñu nekkee xale, sama papa bu à chaque fois daf ñu doon wax cinq premiers, cinq premiers rek. Donc loolu boo ko tàmmee di si nekk rek, di nga am benn bonne lancée boo xam ne di nga mën a dem ba cinquième année. Jàng médecine dafa yàgg. Voilà quoi. Après comme série L ngay def aussi, dina xaw a compliqué tuuti.
Xanaa concours yi rek moo la ciy génne.
Jéem a def ay concours wala seet nooy def ba mën a voyager, affaire yooyu. Mais Yàlla baax na. En tout cas tey jàppal ne am nga sœur boo xam ne loolu dal mën na la si jàppale. À chaque fois que nga gis ne mën naa la aider ci dara rek ci lu jëm si jàng bi, man moom loolu dama cee sawar parce que aw ma rakk. Tu vois, donc daf may, waa gis nga man may caat, donc gis nga daf may neex nag ma am rakk wax dama koy jàppale si jàng bi. Gis nga, incha Allah lépp loo soxla rek yow def ma signe, incha Allah dinañ ma taxaw si bu baax a baax a baax.
T'inquiète pas, after bac rek naa la ko wax.
Ah waaw, baax na, mais pour bac bi moom ci la.
Waaw, pare naa ko bu yàgg, dañuy xaar ma jot rek.
Kañ nga ko commencé pare?
Yàgg na, bi ma dalee dugg école ba tey.
Ak yow naan nga, yow naan nga affaire yi, yow daa mel ni.
Bac dañ koy pare surtout loolu lu baax.
Non, day baax. Sinon d'habitude yan genre loisir ngay def? Est-ce que am nga pour habitude di génn?
Waaw. Xanaa ak samay mag moom. Weekend bi nii maag samay mag rek ay ànd, mais période école moom xanaa ak vacances yi. Dem plage genre yooyu noonu. Maag sama mag bi, mag bu jigéen.
Ok, d'accord, je vois. En fait Pod et Marichou, yow man ci sama jeu boog biir Pod et Marichou, lan moo la si gën a neex ak lan nga yaakaar ne su ma ko changé dina gën a neex, xam nga su ma ko wàññee dina gën a neex aussi?
Pour man de moom yow waroo changer dara ci li ngay joué ci série Pod et Marichou, parce que yow sa rôle moom respecté nga ko à 100 %. Fekkee ma fi ngeen di répété xawoon na, mais man si li ma gis moom, xam naa ni respecté nga ko à 100 %, te foofu tamit aussi kenn benn góor yebu la. À part Edu rek la topp.
Yow daal gis naa ne ñàkk a yab bi daal neex na la si yow.
Ii moom looloo ma.
Yow bëggoo ku la yab de.
Waroo mel ni Betty.
Ah, baal Betty nag, Betty day jouer rôle am. Betty xam nga rôle kese la.
Waaw, rôle kese.
Nit moom il faut ñuy faire différence entre personnage ak personne.
Am na ñoo xamante ne rôle suñ ko defee, suñu génnee fenn, loolooy tax nit ñi bañ leen. Betty mu ngi nii léegi, xam naa fu mu génn léegi génn di dem fenn, nit yi dañ koy bañ ñi, même Pod sax.
Loolu dëgg la, problème la, parce que dañu nekk ci dëkk boo xam ne les gens ont du mal à se départir de la fiction. Ñoom dañuy gis fiction defe ne loolu lay réalité, alors que du noonu.
Donc loolu, comme j'ai dit, c'est juste un personnage. Su fekkee nit ñi dañ dem nag ba jéppi ko si, c'est-à-dire que c'est bien fait, c'est-à-dire que dafa mën li muy def.
Moom rôle am daf ko mën à 100 %.
Exactement.
Noonu lay joué ci
Loolu la, exactement. Léegi nag loolu, des fois il faut nit ñi di comprendre que day influer ci suñu liggéey, parce que ñun dañoo bëgg nit ñi di apprécier, mais nañu apprécier ci cadre film bi. Bu ñu génnee ci film rek, nañu jàppee nit yi ñu doon rek, mu jeex. Léegi yow personnellement, qu'est-ce que ça te fait de voir des commentaires négatifs te yow nga bëgg série bi?
Benn daf may metti parce que ñoom xamuñu nit ki, dañ ko gis ci télé bi rek, xamoo leen ko dara de. Ñu koy juger. Moom mënoo juger nit ki ci loo xamante ne xamoon ndax moom noonu la mel de nature.
Dëgg la.
Balaa ngaa juger nit ki, foog nga xam ne kii gis naa li mu def, xam naa ni li mu def moom noonu la mel de nature, balaa nga kaa juger.
Ah, donc yow personnellement daal loolu la lay def daal, mais grawul, comme que yow comprendre nga ko, baax na. Peut-être au fur et à mesure nit ñi dinañ ko comprendre comme yow ni nga ko comprendre. Donc ñun ñoo war a tam ñun am patience, di mocc rek, di mocc rek ba am li ñu bëgg, incha Allah, n'est-ce pas? En tout cas kontaan naa trop ci seesi ma la seesi tey. Ah, comme ni ma la ko waxee moom, léegi tu peux compter sur moi, lépp loo mën ci soxla rek. De ce fait, dama lay jox sama téléphone ndànk. Mais Aïssatou, yow da ngaa mel ni ku timide de. Timide, yow da ngaa timide. Non, sérieusement Aïssatou nag, da ngaa timide nag.
Dama kontaan rek nag. Parce que man lii dama ko daan gis ci YouTube, bu bili bi laa doon gis, mais maa ngi doon wax sama benn xarit, dama ko ne lii lan la ñuy def ba Léegi démb rek la ma almaami woo, mu ne ma wax ma kan mooy sa actrice préférée ci Pod et Marichou.
participer. Dëgg la.
Mu jëkk ma ne ko Oumou. Mu ne ma léegi après dina am ku la woo, mu ne ma Papa Ndour dina la woo. Ma ne ko waa ok. Mu woo ma, mu ne ma foo dëkk, ma ne ko Liberté 6. Léegi tey tamit am na ku ma woo, mu ne ma ñu ngi nii di ñëw ci yoon bi, mais gëmuma woon ni gëmuma ko woon à 100 % ni que ñoom dina ñëw. Dama ko doon gis ci YouTube bi nii rek.
Kon liñ nekk si yoon bi yëpp pour yow ay caaxaan la nii.
Waaw.
Ay Waa dëgg la nag, dëgg la, mais lii du ay caaxaan, lii moom vrai la, te lii moom damay ñaan mu nekk loo xam ne sax day wéy.
waay. Am na ñu koy def nag de.
Ah, comme je t'ai dit, loo mën ci soxla, soo ma woowul wax ma ko, mere naa la. Léegi nag j'ai eu un petit quelque chose pour toi boo xam ne dama la ko indil. Man dama créer sama propre marque cils boo xam ne dama ko tuddee Dakar Luxury Lashes. Mus ki lancé gu ma ko nag. Donc dis-toi que premier produit, yow yaa am exclusivité bi, yow laa koy may. Ah voilà, heure soo defee sa make-up bu baax teg ko, incha Allah yónnee ma si ay photo yu nice nag. Waaw, ah di nga ko def, ok, kon baax na.